Dakar Buzz TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne, mais am mbégte également tey dalal ki nga xam ne nag moom mooy maître Abdoulaye Tall, nekk avocat à la cour, waaye itam nekk candidat Yewwi Askan Wi fii la ci Mbour, bokk ci fi nga xam ne moom mooy Pastef. Moom lañu nar a seqal waxtaan actualité nationale lu jëm ci langue politique geek li nga xam ne war nañu ko waxtaanee lépp nañ ko ci dalal. Maître, ñu ngi lay nuyu di rafetlu dalal bi ñu dalal fii ci sa fief. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci biir Dakar Buzz TV.
Asalaamaaleykum Ngone, dama lay rectifier rek, man maa la dalal parce que yaa ngi Mbuur, sama dëkk, sama fief, fi nga xam ni man ma ko weccoo ak leneen. Damay wax ni Mbuur mooy sama capital. Man lu ma yéene Sénégal, yéene naa ko Mbuur. Waa Sénégal nañ ma baal rek, man li ma yéene Mbuur yéene ma ko feneen. Loolu moom waa Sénégal lañ ma koy baal, waaye tamit am naa yéene bu rëy pour yeneen dëkk yi. Kon yàlla na dëkk yëpp jëm kanam. Waaw Ngoné, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu ñi nga àndal ci équipe bi, di la jéggalu bu baax nag si toog bu yàgg bee xaar bi. Dafa fekk rek dañoo ne ci ay xat-xat, surtout campagne bi. Waaye après ba ma gisee ne comprendre nga laa ne alhamdulilah, kon mën nañoo yeggale suñu activité. Yàlla xam na ni soo ba léegi ñu ngi ci terrain bi, def nañ ñeenti quartier yoo xam te ne nii lépp xel mu dal lañ ci ànd, parce que les échos sont favorables, le terrain est favorable. Ñun daal yàkkamti nañ bis ba jot ñu daagaan baatu askan wi. Di wax ni tamit maa ngi nuyu internautes yëpp ak sénégalais yëpp, rawatina nag Mbuur gi ma dëkk. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu nag waa diaspora bi, parce que ku ni Sénégal rek xam ne diaspora bi yendalatuñ, falaanatuñu, nelawatuñu, ndax seen famille yi nekk fii ci réew mi yaakaar am yaakaar ci ñoom, xam conditions yi métti yi ñuy dund foofu. Rawatina nag lépp lu ñu am rek indi nañ ko fii. Yaakaar naa yéen journalistes yi sax xam ngeen ni taxawaayu diaspora ci économie am na solo, am solo goo xam te ne nii kenn mënu ko na table. May wax ni kontaan naa trop recevoir la biir Mbour pour ñu waxtaan. Jërëjëf.
Directement ci actualité, xam nañ ñu ngi jublu ci élection locale yi comme ni nga ko waxee léegi. Yaa ngi jógee ci proximité, xool nga tamit li nga xam ne moom mooy terrain bi. Tey bu ñuy wax li nga xam ne mooy élection, dañ koy gis muy xaw a ànd ak ay fitna, muy violence. Am ay kuréel yoo xam ne nitu diine lañu ak ñeneen wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci langue politique yi nañu signé charte non violence. Am ñenn ñu ko signé, am ñenn ñoo xam ne bañ nañ ko, ku ci mel ni Ousmane Sonko ki nga xam ne moom mooy sa leader. Charte non violence boobu, yow la moo ci sa xalaat?
Waaw, xanaa bala maa ñëw charte non violence rek, xam nga dafa am lu ñu génne léegi, muy sunu lion yi dañ doon football. Yàlla def may nañu qualification, parce que tey lañ doon jouer ak Malawi. Ndam demul, ndam dikkul, waaye tamit lions yi honoré nañu parce que dinañ qualifier, te yaakaar naa loolu mooy objectif premier bi. Yàlla def na nag soxla woon nañ ñu gagné, waaye gagné ak match nii lépp li si amoon solo rek mooy bu ñu toog te toogaguñu. Di massawu lions yi nag, parce que dégg naa ñu bari si ñoom yàlla dafa def ñu am ay yaram yu sutante ndax feebar bi dugg si ñoom. Ñu ngi leen di massaw bu baax, te xam naa loolu tamit moo am jeexital si ñoom ba tax na seen performance ak seen efficacité peut-être fi ñu ko doon xaar yegg ko fa. Waaye ñu ngi ñaan yàlla fépp fu ñu ci toll rek, yàlla yokk leen wér-gu-yaram, yokk leen taxawaay. Li nga xam ni moom la ñuy ñaan ñu andi ko muy coupe bi, yàlla defal ñu ko mu sedd si guy si ñun. Li nga ma laaj nag dafay lu am solo, te yaakaar naa àddu nañ ci, àdduwaat ci. Le président Ousmane Sonko àddu na ci, la coalition Yewwi Askan Wi àddu nañ ci, man mii di porte parole Pastef nekk candidat tamit àddu naa ci, parce que am naa lu ma ci dund. Te liñ ci àddoon yëpp, le temps nous a donné raison. Ba ñuy taxaw naan ñëw leen ngeen signé charte, ñun leen suñu kaddu moo gën a fort charte, suñu loxo bi ñuy signé, engagement bi ñuy jël ak kaddu ak comportement moo gën a fort ñu tegal ñu ab bataaxal rek, ab këyit rek ñu signé ko. Te engagement moo nekkoon lan? Mooy ay nitu jàmm lañ, si jàmm la ñuy dox, jàmm la ñuy doxloo nit ñi, si jàmm la ñuy wëy. Te ñëpp xam nañ ni Sénégal mosoo dégg fu ne opposition ànd na ak ay nit fekk ñi nga xam ne ñooñal pouvoir bi la, songu leen, attaqué leen pour indi ay jiixi jaaxa seen biir. Loolu mosul am. Li nga fi gis yëpp mu am fii biir Mbour, am feneen furul Mbour, Ziguinchor, Dakar, Mbacké, fenn ak feneen, Saint-Louis, ay ñoñal pouvoir bi ñoo jël ànd ak seeni gros bras, ay samba boy ëpp ci nag, ñu ñëw fekk nit ñi ñuy vaquer à leur occupation. Ñenn ñi tamit am droit Wàcc ci terrain bi di dagaan baatu askan bi, ñu leen di kar, di leen jéem a tiital, di leen jéem a xoxatal wala di leen xoñoñal. Wax ni loolu yëpp dama jàpp ni perte temps la rek. Di nga Sénégal gii, le peu de démocratie bi ñuy dund, dafa am ay mag yoo xam ne dañ ci xeex, liggéey si lu am solo. Xaj na sax bàyyi nañ ci seen vie de famille, bàyyi nañ ci seen wér-gu-yaram, bàyyi nañ ci seen alal. Ñooñu noonu, genn wàll gi ñu ngi ci biir suuf di noppalu. Ñenn ñi tamit jël nañu retraite. Ku mel ni Ablaye Wade, ku amoon taxawaay la pour conquête démocratique yi ak i démocratique yi nga xam am na fii Sénégal. Yàlla xam na ni moom ak ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Mamadou Dia, am na lu bëri loo xam te ni ñoom lañ ko yoreel ci bor. Ba tax na bañ ci waxee, ñun dañ ne woon nañ adopté comportement bu responsable, comportement de patriote, te moo nekkoon du ñu yee fitna, du ñu fekkee sax fu ñuy yee fitna, waaye nag dinañ doxal comme ni ko charte fondamentale muy constitution, loi ak règlement yi ne ci biir ni ñu ko santaanee, maanaam ñu doxalee ko noonu. Gis nga ni violence fi mu judd yëpp ka baatu camp au pouvoir bi la, ñoom ñoo recruter seen i nervi. Élection présidentielle yi passé, déggoon nga fi ay marron du feu, dégg nga fi Macky Sall mois événement mois de mars yi, moom muy déplacé wu, police ak gendarmerie ànd ak moom, mu bëgg ànd ak ay nit ñoo xam te ni ay jaasi nañ yor, ay gourdin ak ay armes à feu, di dem di dal ci kaw askan bi jusqu'à le dernier retranchement. Loolu yaakaar naa doyoon rek pour waa CRIS comprendre ne camp au pouvoir bi lañ waroon interpeller, ne ko soxlawuñ sax ñu signé, mais nañ wax rek jël engagement ne du ñu yee fitna. Te gis naa ni élection yi ba mu commencé léegi, fitna yi commencé yeewu, gis nga ni ñoom ñoo ko sooke. Ba tax na fii biir Mbour, man mii di wax ak yow.
Ci loolu laa bëggoon ñëw, parce que yéen tam ñu ngi leen koy jiiñ. Am na partisan Benno Bokk Yaakaar yu ne dañ leen attaqué ba ñoom tam am na plainte boo xam ne sax def nañ ko pour nga andi si ay précision wala éclaircissement.
Waaw, kooku moom damaa gis ni rek dafa bëri wax rek wala dafa xamul palaasam. Gis naa nag, nga baal ma ci kàddu gi, am na ay seen mbokk journaliste yu mu gisanteel pour ñu waxal ko, maanaam pour ñu wax ni man Ablaye Tall maa tooñ, maa ànd ak sama convoi ñëw di yee fitna ak yooyu. Journalistes yooyu dama leen bëgg a profiter cette occasion rek pour rectifier leen, pour wax leen ne loolu du seen cër. Lu ñu fekkewul ji tooguñoo ku ko fekke, buñ ci dem di ci àddu ci façon boo xam te nii day indi jiixi jaaxa si xelu askan wi. Du ma tudd tur nag, ñi ko wax xam nañ seen bopp, xam nañ ci télé bi ñu nekk di ko wax ak yooyu. Loolu rafetul. Ba ma defee démenti, def sama conférence de presse, yaakaar naa ñu bëri lu ñu foogoon amul, te gis nañu dëgg ji fi mu féete mooy la ma wax. Kooku noonu yàgg na ci lii. Xam nga nit boo nekkee ne mbër nga ci politique, nga gis ni yow fi nga teg say tànk sax wóolootoo ko. Da ngay gis ni sax boo taxawee da tu sens le sable se dérober sous tes pieds. Nga taxaw ne fi nga jàppaan ne mooy sa fief, amuloo fa dara, tekki woo fa dara. Fi nga jàppaan ne mooy Mbuur, ne am na lu ñu la tegoon, joxoon nañ la, dëgmal la, jox la bopp, en réalité loolu amul woon. Ce n'était que chimère, ce n'était que mirage. Nga dem ba gis ne jeunesse bi am na ko ñu àndal, am na ko ñu safoo. Fi nga jàpp ne mooy sa fief, àndatuñu ak yow. Kër yi nga jàkkaarlool sax àndatuñu ak yow. Ah, loolu en toute réponse nga ni damay yee fitna pour sosal nit ki. Te li fi am yëpp mu wax ko, waa Mbuur gépp ak waa Sénégal xam nañ ne ay sos la woon. Dem na sax ba ñuy accuser naan dañoo sàcc perruque am.
Waaw, wax nga ngeen këf perruque am, xaw ma nag ci xale jigéen ñi kan moo ci jël perruque am.
Loolu moo gën a reelu ci mbir mi. D'ailleurs sama conférence presse waxoon naa ko ne que diw ne que ngir Yàlla ñu ngi lay ñaan rek ci yar ak dal nga delloo perruque jàmbur. Parce que ñun sunu élément bu fa demoon foofu xam kër googu, daan fa añee, daan fa reere, daan fa yendu, parce que ay mbokk la si ñoom. Yàlla def na ne daan na ànd ak ñoom si élection. Dem na ba gis ne nag élection yi nag fas yéene la ànd ak ñoom, parce que gisul ni foofu daal këru dëgg la, gisatul boppam foofu, gis na ni ñoo dañuy nax askan wi. Mu jël ay responsabilités am, bàyyi leen, ñëw ba coalition Yewwi Askan Bi, ànd waa PUR, ànd ak waa Pastef, jël ay responsabilités am, muy sunu sœur Ndeye Amy Ndiaye bi nga xam ne taxawaayam biir tefes nag waa tefes gépp rafetlu nañ ko, muy xale bu yaru, xale bu bëgg a jàmm. Ba cool yi di am, Yàlla xam na ni bokkoon na si ñi nga doon indi jàmm di calmer. Si la ko kooku député boobu noonu gaawantu daw songu kee ginnaaw, këf perruque am ba pare taxaw di yuuxu ci taxale télé yi, takk rajo yi.
Moom moo këf perruque.
Na delloo perruque jàmbur. Man li ma koy ñaan mooy na delloo perruque jàmbur bii.
Xanaa mais perruque bi dafa cher wala?
Ah, ñun moom xam nga ñu duñu ànd ak nag, ñun ay kilifa la ñu àndal, te Ndeye Amy moomu kilifa la. Perruque am boobu moom Moom Ndeye Amy laa la wax, moo mag perruque.
Ondulé la, semi ondulé wala?
Yàlla xam na ni sax si kilifa googu ngay wax muy député bi, am na ci ay mbokkam ko oo si suba ga naka sa perruque baa kaay jël si ko, mu wan leen ne man maa mag perruque, ñëw leen ngeen indi ma sama perruque, saa yu leen soobee ngeen indi ma sama perruque, pour wax ne kooku perruque yëngalu ko. Waaye xam nga lan laa mënta comprendre? Yow nga këf perruque jàmbur, Xaw ma foo ko làq, xëy naan sa perruque lañ kaf, te ñun xam nañu perruque yi muy kii yëpp du perruque dara. Boo demee si xar yi sax, ñu xoosal la seen karaw, jox la peinture la ko mu ñuul, mu jox ma perruque yooyu lay sol. Ñun ay kilifa la ñu àndal. Perruque boobu mu jël noonu, naka delloo borom moo gën.
Ñëwagul ba léegi wala?
Ah, ba si xibaar yi mujj jotagul perruque. Ba démb démb maa ngi wax ak sunu sœur Ndeye Ami, jotagul perruque am. Kon waxi perruque moom, nañ dem ba si këru kooku moom, ñu génne suñu perruque. Bu ñu paree nag, ñu jéggalu askan bi, parce que fitna bu amee, ñoom ñoo ko yee. Dégg naa si nag ñuy exagérer ay dañoo gaañ juróomi nit ba ñaar ñi sax seen bakkan.
Am na ay blessé ak yooyu, waaw, moo tax nga war a leeral.
Si diggante dund ak dee, xam nga yooyu yëpp ay comédie la.
Mais plainte bi dëgg la.
Neexal yooyu. Ah, moom moo annoncé na plainte. Man par contre am na lu ma yàqule si sama alal.
Mooy leen?
Sama oto xeer laal na ko, sama ñaari jarbaat gaañ nañ leen. Bañ ci jógee sa ëllëg sa, kilifa dëkk bi dañ maa woo, jaraaf bi yónni na ndey ji réewam, ay kilifa yu mag woo ma, ñaan ma njëkk, imaam yu tefes yi ña oo ma, ñaan ma. Ma leen di remercier bu baax ci élan bi, parce que ñun ñoom ñoo ñu boole njaboote. Bañ ma ñaanee nag, ma gis ne Sira Ndiaye de sama mag la, parce que moo ma mag. Daanaka tey jii bu ab mbokkam wala rakkam wala kee kii amoon tolof tolof dem ba tribunal, xaj na man su ma nekkul woon avocat dinaa ko fayal avocat taxaw ko. Xaj na su ma leen fekkoon ñu am tolof tolof, man dinaa leen taxaw, parce que damaa boole waa tefes gëm njaboote leen, waa tefes gëpp boole njaboote ñu. Man aw ma xaaj ak seen si famille am, parce que sunu famille yi tefes yëpp dafa jaxasoo, nekk benn, ñu nekk ay mbokk. Loolu moo tax ba mbir mi amee, moom xam na li mu def, mu ñaawlu ko. Te dégg naa sax camp ba mu far ànduñu seeg moom, ñoom sax ñoo ñu ko ñaawlu ni mu taxawalee, parce que dañ ne ko yow yaa commencé yee fitna. May wax nii rek, xaj na dafa juum nag, parce que jigéen la tamit, ku baax la nag, ku baax la, jigéen ju baax la, amul problème. Dafa juum rek, dafa juum, te juum tamit, ku juum tamit dañ lay rectifier rek nga nangu. Man moom jàppaletuma ko dara, baal naa ko àq, parce que tamit fan yi passé sama rakk bu góor wàññeeku noonu na, dafa ñëw jaale si ma, mu nekkoon lu rëy, ma seede ko si kanamu public boobu yëpp. Moom lu laal njabootam damay dem fekk ko, lu laal mbokk yi ñu bokk damay dem ñu fekkante fa. Yàgg nañoo daje ay xew biir tefes, muy ay xew bànneex wala ay xew naqar, kon ñu xam ñun ñëpp ay mbokk lañ. Moo tax toppatewu ma ko dara. Kilifa yi ñaan nañ ma, teg naa lépp si suuf. Sama jarbaat yi nga xam ne gaañoon nañ leen, nee naa leen, ñaan naa leen ñu respecté ma, delloo ma cër bi, teg lépp si suuf. Moom nag ak plaintam na xam fu mu jëm, te man xam naa ni sax du mujj fenn, parce que du plaintu dara. Man su ma plaintul moom war naa noonu tëddi këram toog, te xam na ni bu dee si bataille judiciaire rek, ah, ku xam mettal nag xam ni bataille judiciaire nag, yow ngóone sax yow xam nga ci dara. Yàlla am na lu ma ci may, yaakaar naa am naa si ay cumbukaay yoo xam te ni nag, waaw, te du ma ragal nag, te xam naa nag bu baax lan mooy loi, xam naa lan mooy règlement. Moo tax man xamuma luy tooñ. Su ma fekkee sax nit ñu tooñ ko, ndeysaan, damay ñëw si moom ne ko yow lañ tooñ, dem ba si ki tooñ ne ko demal nga baalu ko ax, mu baalu ko ak jàmm am. Man loolu laa xam. Yàlla xam na ni man waa tefes gi xam nañ ne man damay ñaw ay diggante, bëgguma kenn réeroo. Waa Mbuur gi xam ne damay ñaw diggante. Des fois sax nit ñëw oo ma ne ma: "Maître, damaa bëgg tel dossier nga dugal ma plainte parce que diw ak diw ak diw." Ma ne ko diw moomu nit ku baax la, yow nit ku baax nga. Li leen boole bu fekkee xaalis la, ñëw leen, man su ma amee as tuut ma jox la ñu faj ka. Bëgguma yéen ñaar ñii ma jàkkaarloo kenn tribunal, kee di ma xool naan kon diw nga àndal, wala kenn ki di ma xool naan diw man la àndal. Damaa jàpp damaa njabootee ñëpp. Loolu moo tax ma ni violence jaru ko. Débat bi na civilisé, rapport yi na civilisé. Pour man le 24 am na, incha Allah, yàlla ñu fekkee jàmm. Le 23 benn fan la rek, 24 heures la. 24 heures boobu sax li ci ëpp sax daanaka guddi la. Kon li ci gën a néew rek moom la nit ñi dem voté ji, ñëwaat dellu seen kër. Ñu wax ne rek ñaan Yàlla tamit élection yi jaar ci yoon, parce que tamit élection yi ñàkk jaar ci yoon tamit mën na indi fitna. Te fitna googu
baaxul. Ñàkk jaar si yoon gi, yéen a ngi doon déplorer li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi. Est-ce que seen xel dal na ci loolu? Parce que nee nañu tant que fichier bi kenn changé wu ko, élection yi mën nañ ko njur njaay.
Ñun for nañ xibaar, waxuma la ci weewu béy de, parce que nit ñi dañoo tax man ay for naa ci weewu béy. For nañ ci kaddu doomu aadama ne ñoom ñu ngi si tànku labaj. Gis nga, ñoom def nañ seen i sondage te jot nañ ay xibaar ne Mbuur basculé na ci Yewwi Askan Wi. Mbuur bañ defee seen sondage, Yewwi Askan Wi gagné na ko. 16 communes yi nekk Mbuur, 10 communes yi basculé na ci Yewwi Askan Wi. Ñoom jot nañ seen te ñoom ñoo commandité seen i sondage, jot nañ information bi, te ñun ki ñu jox xibaar bi sa ñoom la bokk. Moo tax ñun amuñu problème pour ay dañuy gagné, dañuy ñun bu élection jaaree yoon dañuy gagné. Maintenant wax naa la ko léegi, fichier bi nang yàgg nañ ko décrier, mais waxuma la sax fichier bi. Est-ce que xam nga ngoone xale yu bëri tey jii ñu ngi waroon a voté, ñu si bari fexe nañ ba décourager leen ba nu ñu bind si liste yi. Bari na si ñoo xam ne pour la première fois d'ailleurs au Sénégal, pouvoir daan na sensibiliser di encourager pour nit ñi bindu ji. Boo demee si yenn dëkk yu civilisé, yow doo bindu, boo amee 18 ans rek automatiquement dañ lay dugal si fichier bi. Tey jii yow yaay décourager ndaw ñi, les primo inscrits, Primo votant yaa leen découragé pour ñu dem bindu ji. Yow foo mës a dégg ñu ni la certificat de résidence dafa war a bokk ci li ñuy laaj pour kuy bindu pour la première fois? Parce que lan? Xam nga ni ba jeunesse bi war na la ginnaaw, xam nga ni ton propre peuple war na la ginnaaw, nga dem andi yu bees. Yooyu yëpp ci ay forme de fraude la. Beneen bi mooy ay transfert d'électeurs. Fu mel ni Mbour, yenn quartiers yi ñu tuddee quartier périphérique, te man nangu ma sax ñu tuddee quartier périphérique, ay quartiers yi nekk biir Mbour nañ. Nga dégg ñu ne la mairie Malicounda ñëw na ba foofu di fa jëlee ay nit di leen yóbbu Malicounda pour rek ñu voté ka, muy transfert d'électeurs. Yooyu c'est pas bien, c'est une forme de fraude, parce que waa Mbour seen yoon nekkul ci commune Malicounda ni muy doxee. Waa Mbour seen commune lañ intéressé. Kon waruñoo nangu ay waa Mbour jógee ba fii ñëw taxaw dem ba Malicounda di fa wala dem ba Saly di fa voté. Loolu jaaduwul. Nit ki nag am na droit ne man bëgg naa dëkk Saly. Bu dëkkee Saly nag, mu choisir pour voter Saly. Mais nit ki doo ko dem jël di ko corrompre, na ko jox xaalis naakaan kaay nga kii. Dégg naa sax si ñoom tamit camp pouvoir bi jëre nañu ay wala Malicounda ñëw pour ñu voter Mbour ah.
nit ba Saly Waa camp pouvoir bi da ngeen nekk en contact, parce que sànq foog nga ci ñoom fichier électoral bi, léegi déggaat nga si ñoom leneen.
Non, dama ne nag kaay ma wax la benn affaire. Gis nga Macky Sall, bari nañu ko wër, seen xol si ñun de. Non, dama la koy wax mu leer, fii laa ko wax, man dama laaxatu. Macky Sall xam naa mu ngi toog naan man maa gën a bëri histoire, waaye moom moo ma gën a bëri histoire fuuf. Man duma laaxatu. Yàgg naa wax ne bari na ñu nekk ci palais ba di liggéey wala nekk ci institution di liggéey, ànduñu ak Macky. Ay fonctionnaire nañ ño, ay fonctionnaire état bi leen moom, administration bi leen moom, Macky moomu leen. Xañ na ñu si bëri Macky moo leen fekk na leen fa, te Macky tamit buy dem incha Allah en 2024 wala avant 2024 fale leen di bàyyi. Kon moomu leen. Ñooñu nag am nañ droit am seen xol féetale ñu ko, te bari na si ñoom. Jamono ji ay sondage wane ne 80 % des Sénégalais waaye Yewwi Askan Wi lañu wax, sëñ Moustapha Sy lañu wax, Ousmane Sonko lañu wax, Khalifa Sall lañu wax. Ñooñu nag ñoo moom Sénégal. Lu ñu mébét di ko ruumandaat bëgg ko def pour dal suñu kaw bettuñu. Ñoom pare nañ pour wane ni Sénégal ñu ñëpp ko bokk, les rapports doivent être civilisés. Ñun soxlawuñ nag pour am ay intrus là-bas wala am ay taupe là-bas, déedéet. Ñooñu dañoo bëgg réew mi. Am na ñoo xam ne nag dañoo prêter le serment nag pour di xajamal, di nasaxal, di indi yu ñuul. Ñun yooyu doxuñu si. Li am ba wóor mooy ñoom nañ dëggal seen bopp. Comme ñoom da fexe nañ ba organiser élection, samp nañ seen dëggal seen bopp, nañ dëggal seen bopp, parce que Sénégalais yi nag kenn du leen xañ nag pouvoir bi nga xam li nga xam ne mooy seen prérogative, mooy ñu dem voteel kañ jàpp ne moom la ñu war a voteel, ki leen doy. Bu ñu fi indi ay jiixi jaaxa. Te ñun nag dama lay wax benn mbir: du ñu nangu gagné élection yi ñuy indi leneen di ko fi indi.
Lan ngeen di def boobaa?
Loolu duma la ko wax, parce que xam nga tax duma ko teel a wax? Ñoom dañoo mën a njibar. Koo si gis muy uti ay xaamaan, loolu ñu ngi koy def. Boo leen waxee yow fa nga jëm, xëy na dinañ la continuer dem uti yeneen i pexe. Ñoom am na lu ñuy waajal, ñun am na lu ñuy waajal, te buñ ci yeggee dinañ xam ne ëpp ñu fulla, ëpp ñu fayda. Dama ni Mbuur gi du ñu nangu ñu ñuy fabriquer ay victoire technique, ñëw taxaw naa non non avec la complicité de certaines personnes, ñëw taxaw naa dañuy programme. Du ñu ko nangu. Du ñu nangu tamit la vérité des urnes ñu koy travestir. Loolu laa di Mbuur gi duñ ko nangu, te dinañ jël suñu fulla ak suñu fayda. Yeneen camp yi nga xam ne ànd ñoo ak le camp du pouvoir, ñoom tamit ñu ngi préparé ci loolu. Centre de vote bu nekk am nañ fa ay sentinelle, am nañ fa ay nit yu fa taxaw. Dinañ sécuriser le vote. Ku war a voter dina voter. Kuñ fi andee muy transfert d'électeur, dinañ la empêcher nga voter, parce que dëkkoo Mbuur, xamoo Mbuur, di ñëw taxaw di ñu tànnal maire. Kenn du fi transfert électeur. Beneen bi tamit, ku fi ñëw indi ay jiixi jaaxa si xelu askan bi, dinañ taxaw temm avec la détermination qu'il faut pour wax leen ne la waa Mbour ñooy décider, waa Dakar ñoo war a décider pour Dakar, waa Ziguinchor ñoo war a décider pour Ziguinchor. Lu leen nag ñu koy def rek di recruter ay nervi, di indi ay jiixi jaaxa ak ci xelu askan bi. Waaye nañ xam ni loolu yàkkamtee bëri la rek wala yàkkamtee xeex la rek. Ñoom agenda bu ñu am, ñun am nañ suñu agenda. Ils n'ont qu'à dérouler leur agenda, ñun tamit on va dérouler le nôtre. Li si am solo rek mooy li may ñaan chaque jour: élection yi yàlla na am si jàmm, yàlla na am mu leer naññ, victoire des urnes yi mu nekk la vraie victoire, la vérité des urnes nekk la vérité des sentiments des Sénégalais yi. Nañu ñaan Yàlla jiixi jaax da xam nga tax ji nga Mbuur gi dafa rëy. Lu muy rëy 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 rëy, xeet yi fi nekk yëpp dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Benn brassage culturel bi fi am tey jii, dama lay wax ne la kankurang bi boo commencé da ngay yaakaar ni soose yi ak joolaay moomatuñ ko, parce que pël yi ñoo si ëpp ak lébu yi ak sunu mbokk araab yi, ndokk naar yi ñoo si ëpp.
Ak sunu mbokku olof yi ñoo ci ëpp, pour wax leen ne la loolu daf ñoo boole. Te loolu nag, Mbuur li ñu boole moo gën a rëy li ñu différencier wala lu ñu war a mën a séparer. Moo tax nag may def appel à plus de responsabilité, à plus de hauteur et à plus de retenue, parce que dëkk bi nag ñun ñëpp ko bokk. Mënoo ñëw taxaw ne yaay jiite askan wi ba pare di comporté woon noo xam ne xale bu la gis da lay xeeb, di comporté woon noo xam ne sax bàyyi ma di duñ ko comporté woon. Loolu baaxul. Man nag gis ngeen ma nag, man nitu jàmm laa. Saa yu ma génnee sama caravane, dajeeg sax sama caravane boo xam camp adverse la, da ngeen may gis damay wàcc dem ba si moom, nuyu ko, ne ko wàccal ñu photo wala ñu joxante loxo. Léeg-léeg sama taal sama loxo la ñaanal ma. Man loolu laa gëm, parce que ñun fair play lañ gëm. Dañoo gëm ni lii dara jaru fi dara, jaamu Yàlla la si ñun. Politique bi jaamu Yàlla la si ñun. Te boo xoolee coalition bi ñi ko séq, nga xam ne ay nitu valeur nañ. Xoolal sëñ Moustapha Sy, defar jëmm, defar doomu aadama ko tax a jóg. Da lay defar ba nga pare, mu ñëw ne nag demal jël ses responsabilités pour taxawal sa askan. Xoolal Ousmane Sonko, taxawal réew mi, ànd ci Pastef, ànd ak détermination. Yàlla xam ne ni bu fekkoon xaalis ka taxoon a jóg heure bi, bu fekkoon loolu la choisir, heure bi kenn waxatu ko. Bu dee Macky Sall sax, sa gouvernement bi def ñetti premier ministre, da ci def ñetti premier ministre. Xam nga Ousmane Sonko rek namul dara. Bu fekkoon ni xaalis ka tax a jóg, lu mu proposé Macky Sall, Macky Sall def ko. Heure bi sax xëy na duñ toog fii. Sama fi toogee peut-être maa ngi takk sama cravate ñëw di leen wan ni way quota nag, pour wax leen rek na la ñun réew mi moo ñu ñor. Khalifa Sall, ngoram, taxawaayam pour Sénégal may naka ba ñu yóbbu ko kaso, alors que nit ñi avant ñu koy yóbbu kaso xëcc nañ ko fu ne, proposé bu ne defal nañ ko ko. Xoola Barthélémy Dias, xoola Cheikh Bamba Dièye, bañ ko naree toroxal si biir gouvernement la jël ay responsabilités am. Xoola Déthié Fall, ba gars yi tëggee seen complot mburu ak soow, xamul lu mburu mi di saf, xamul lu soow mi saf, la fi jël ay responsabilités am dem yoonam. Xoolal sëñ Mansour Sy bés du ñàkk, sëñ Mansour Sy Jamil bu bés du ñàkk. Xoolal Aïda Mbodj, la Lion di Bawol. Ay nit ñu ñooñu rek doy na, ak ñeneen nag ñu ko séqal, ñooñu rek doy na pour wax leen ne leen ñun xam nañ fi ñu jëm, jàmm rek moo fay am, parce que sénégalais yi dinañ wax li nga xam ne moom lañ xalaat te dinañ exprimer leur sentiment, te muy sentiment de sincérité, sentiment de développement lañ soxla, mais nag de valeur, parce que dëkk bi ay valeur ñoo ko war a yor. Loolu rek laa bëgg xam nit ñi wax, nit ñi xam ko, pour xam ne ñun tiituñu dara. Na ñun nag pare nañ. Yaakaar naa tey jii ba nga ñëwee nag, yow seede nga sax. Parce que ba nga ñëwee Non, dama la seedaloo, mais si ma nee la seede nga, parce que da ngaa may, da ngaa fekkee.
de.
Xam nga li nga fekkee, pour man war ngaa jël émission spéciale ñëw toog wax li nga fekkee. Mbuur gépp a ngi riir. Te li ma àndal gis nga ko. Mbooloo mu takku ñii nii, mu ngi mel ni paanu ndox nga tànq si ab kaasu ndox. Ñi ma wër nii, ñi mbooloo mi ne si biti.
Ñu ëpp ñu nekk si biir.
Gisal nga sa bopp. Te loolu Mbuur la. Tefes Golf, Château d'eau laa jóge ak 11 novembre ak résidence.
Nañ bàyyi meeting de clôture bi nga wax fi nga jóge yëpp.
Voilà.
Léegi Waaw, muy muy proximité bi.
Non, dafa dama doon doxantu, xam nga dama doon doxantu ak ñoom. mais Macha Allah, Yàlla ñu cat seexlu rek. Waaw, neex na trop. Lii dafa neex. Xam nga démocratie bu tolloo fii fête la. Démocratie moo nekk en fête. War nañ ko def de façon la plus civilisée, parce que loolooy àdduna nag. Nee na le 23 dina am, mais dañ fi fàtte le 24 dafa war a am. Te ngoone da ngaa war a jug dem marché nduggi, dem taajal si sëriñ bi. Noonu la war a demee, askan noonu la war a Sénégal war a doxee. Bu ñu ne Sénégal dafay yem dimanche, altine day am, talaata dina am, àllarba dina am, 5 ans après yeneen élection dina am. Ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def lépp ci jàmm.
Alors maître, leader bu Pastef yéen nekk, donc du ñu mës a mën la gis te duñu la ko laaj avenir u Ousmane Sonko. Dañu ñenn ñi ñoo ne dafa nekk en jeu, parce que tey jii muy samp fi nga xam ne moom mooy Casamance, ñu ne foofu moom bu ko pertee rek, bu yeboo mu jëlee xelam ci ambition politique yi mu xam am na ko ci élection 2024.
Xam nga maa ngi reetaan nii sax, ah des fois dafa reetaan lu nag. Casamance, y aura pas de combat.
Waaw.
Y aura pas de bataille en Casamance. Mbour sax maa ngi doon xalaat naan la bataille de Mbour aura lieu, mais li ma gis keroog ci meeting bi, gis nga tey, gis nga nar kaa gis suba. Non, formalité la. Élection yi dañuy ñëw rek jaar yanu gars yi ba seen biir yi weex, ñu xool place bu jekk teg leen fa. Duñ leen dóor si suuf nag, parce que nag sunuy maga fa nekk ak sunuy ndijaay ak sunuy papa, dañ leen a rus. Te ñun tamit dañ ñoo yar, moo tax dañ leen di wormal rek, di leen yanu nag ba waa Mbour yëpp gis ne yanu nañ leen, ba waa Mbour naan teg leen ko si suuf, danga ñu xool fur nooy nag ñu teg leen fa rek, parce que tamit loolu mooy Sénégal, loolu mooy Mbour. Dama ni Ousmane Sonko, yow est-ce que yow mii sax yow.
May laaj de tey, may laaj déedéet.
Yow est-ce que gëm nga sax li nga ma laaj?
Man li ma laaj gëm naa ko, moo tax ma laaj la ko léegi, yaay tontu.
Dama ni Ousmane Sonko bu génnee Casamance, bu dee caravane la def, caravane pouvoir bi dañuy laqatu di wut kàmb yu ñu dugg pour laqatu Ousmane Sonko jàll. Waxuma la Ousmane Sonko, ndawal Ousmane Sonko sax buy caravane Casamance, Dajeeg ñoom seen ministre yi ñuy caravane, ministre yi dañuy ut fu ñu làq parce que ndeysaan dañuy am kersa. C'est que dëgg mooy dëgg, nit ñi kenn mënatu leen a nax. Waa Casamance dañoo yàgg jël seen responsabilité. Depuis élection 2019 wan nañ détermination, loyauté, engagement sans faille à Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ko neexoon sax man ne du nekk candidat. Man Maître Tall mu yónni ma ne ma yaay nekk sama candidat Casamance, damay dem gagner. Loolu laa bëgg nga xam ko parce que confiance bi ñu am ci moom la. Yow Ngoné, bu la Ousmane Sonko yónni woon, yow Ngoné Saliou, bu la Ousmane Sonko yónni woon nga nekk candidat foofu sa Casamance, da ngay gagné. Bu fekkee bëgg nga, si c'est pas trop tard, moo wax ko tamit mu proposé la nga nekk kii bëgg nga nekk pour wax nañu bàyyi ba beneen yoon rek pour après ñu proposé la pour wax la ne la ñooñu ak Ousmane Sonko du mburoog soow, du cere rek meew, parce que mbir mi du ay noos ak ay nangam nangam. Àndu kóllëre la, àndu nawle la, àndu dëgg la, àndu sincérité la, àndu pour révolution am la, Sénégal am changement, Afrique am changement. Dañu am espoir bu bëri ci moom. Ousmane Sonko nag dégg na façon diabolisation bu nekk nag. Tantôt ñu ne MFDC la bokk, salafiste, wahhabiste, lu ne sosol nañ ko fa. Nit ñi di ko gën a bëgg. Soo saagaa nit, nit ñi di ko gën a bëgg. Boo ko xasee, nit ñi di ko gën a bëgg. Loo ko wax rek nit ñi ko bëgg. Dem na sax ba léegi ku ceebam sax bëgg a tooy, bu xëyee day wax ci Ousmane Sonko pour après ceebam mën a tooy, parce que dina si am dara parce que.
Soo waxee si moom dafa am lu ñu lay jox.
Loolu Yàlla moo koy def. Man mii sax ñoom bu ñu waxee si man dañuy am seen ceeb day tooy léegi. Ñoom war nañoo mën a noppal Ousmane Sonko di wax si man sax parce que seen ceeb day tooy. Gisoo ñu ngi ñëw takk rajo yi fii naan Maître Tall day yee fitna, am ay journaliste complice taxaw takkal leen micro yi, xasuma leen nag. Maître Tall day yee fitna, ñu leen di waxal lu leen ñu sos ko, mais saa yi ñu waxee rek waa Mbour na leen du dëgg. Maître Tall si jàmm lañ ko xam. Maître Tall day taxaw waa Mbour. Maître Tall ñaari waa Mbour yi jote sax bëggul a egg moom tribunal pour wax ni kii lay jàpp, déedéet, day ñëw boole leen ñu juboo bala ñuy taxaw tribunal ay gàcce di fa am. Maître Tall si yooyu lay dox. Te nag wéetuma si combat bi, dama si ànd ak ay nawle.
Maître, waxal ci Ousmane Sonko, li nga wax li wax nañ ko. Ousmane Sonko tey bu pertoon Casamance, lan moo.
Ousmane Sonko du mës a perte Casamance. Hypothèse yooyu du am, mënta nekk. Du mës a perte Casamance. Macky Sall la ñuy wax ne que boo pertee Casamance kay yow nooy def? Loolu dama nga laaj ko Macky Sall.
Su ma ko gisoon laaj ko.
Ak ñeneen ñi ak ndawam yooyu noonu muy yónni Casamance. Ñooñoo ñoom nag jamono ji ne dégg naa lu ne ñu ngi koy def. Fu ñu xam dañuy dem ba Guinée Bissau di uti sëriñ.
Ndax élection yi.
Ndax élection rek. Déggoo ma la waa APR yi comme ay mbëru làmb, mbëru làmb yi nañ ma baal.
Ba dañu am ay cumukaay ak yooyu.
C'est-à-dire ay féticheurs, ay magiciens, ñëpp a nga fa. C'est ñoom noonu lañ mel.
Mais maître, loolu tiitoo ci yow, yow mi bëgg nekk maire fii, est-ce que tiitoo?
Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy sama maam. Cerno Xamee Ba Imaamul Madiya Ba mooy sama maam si sama côté yaay. Loolu fa laa yem. Man jullit laa, damay weer de salaatul fatiha. Sama jëmm ji Yàllaa ko moom.
Doo guux wala nga naan yooyu tamit.
Dama ni ñoom luñ man nañu def, man jox naa ko Yàlla ak waa Mbuur ñi may ñaanal, imaam yi, nit ñu baax ñi, xale yi, mag ñi, xale yi ndaw laay dajal ñun ma Maître Tall sa loxo ñu ñaanal la. Wallaahi lazim, saa yu ma xëyee sama kër, saa yu ma xëyee sama kër nga gis ndongo daara yi ñëw di demander ba egg sama kër groupe ne ma ñëw ñu fi pour yalwaan, ñëw ñu fi pour nga jox ñu ndékk, talal sa loxo ñu ñaanal la.
Ah mais kon da ngaa xew Mbuur nag.
Waaw, xam nga loolu nag, loolu man damaa jàpp ni Yàlla moo ko dogal. Dama koy sant Yàlla suñu borom te xam ne du sama ngóora di wax ni rek bu fekkee yaakaar lañ am ci man ba loolu am, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi. Xanaa xamoon léeg-léeg ma dem ba si yàgg rek ma ni yaakaar bi foor na, yan bi diis na, Yàlla ko Yàlla oyofal. Waaye am naa yéene bi. Sànq maa ngi lay wax ne dafa am ay nawle yu ma àndal, saa yu ma gëstoo gis leen rek man du ma tiit. Lu tax may tiit? Kii nii Cheikh Ndiaye la tudd. Am na ñu koy wax Cheikh Ndiaye Mbour téléphone, parce que nag téléphone moom bu ko wax.
Déedéet, fii amul publicité. Ma ne maître, wuy ma, maa yor émission bi de, maa la fekk si, waaye am publicité, waxal Cheikh.
Soxla publicité kii.
Waaw, waxal rek.
Xoolal kii soxlawul publicité kii.
Ci Sonko la nekk ba moom tam Sonko ko fi teg.
Déedéet, kii xaaral dama lay wax, kii nekkul passif de, kii waa Mbour la, patriote la, waa Sénégal la. Sànq dafa ma publicité de, parce que moo loolu dafa bokk ci identité am, dañ ko koy rattaché.
Waxee ñu xam ni moom la.
Waa Mbour xam ne mooy kan. Su ma neexee sama ni Cheikh Ndiaye kàddu Mbour, parce que ci mouvement boobu la bokk. Ay junni junni waa Mbour waa ñoo ko taxaw ne da ngay nekk candidat, parce que moom dañoo am yaakaar ci moom ndax lu baax li mu fi def ci biir Mbour. Kaso yi fàttewu leen. Ni may taxawee nit ñi ci prison yi di leen taxaw ci tribunal, noonu lay taxaw nit ñi ci kaso bi. Hôpital dama laaj lam fa andi ci teranga yam fa andi, social, façon matériel bu ne may na leen ko. Ak feneen ak feneen, ay formation lu nekk dimbali.
Ay femmes yoo xam te ni ñu ngi nekk ci quartier yi nga xam ne quartier yu xaw a reculé nañ, xaw a sonn, day ñëw di taxaw fu mel ni ay folo Espagne. Bureau des passeports, moom moo xeex ak mouvement ba bureau des passeports ñëw Mbour. Te ñu ngi xeexaat nag ba pare tabax local bi, ba pare di xeexaat nag pour permis de conduire ñu koy mën a defee Mbour, visite technique ñu koy mën a defee Mbour ak leneen ak leneen. Yenn service yu ngi dem jéggaane Dakar wala Thiès wala Fatick, ñu koy defee fii biir Mbour. Kooku valablement bu ko neexoon mu nekk candidat, parce que c'est un potentiel candidat. Mu ni ma méttal ma ni man ak yow ñoo toog, Yàlla moo ñu ñetteel. Bis boo nekkee candidat, man candidature bi ñu bëgg ci man dama koy teg ci suuf, ñëw jàppale la. O ñi ñëpp ñu ñëw jàppale si. Mais kooku gor la, mais kooku doy na rek sa xel dal. Ibrahima Ngom mii bokk parti PUR, parti de l'unité et du rassemblement, valablement il pouvait être le candidat de la coalition Yewwi Askan Wi, mais ñoom ñëpp dañoo ànd ak yar, discipline, respecter seen consigne parti, seen consigne wasila, ñëw ñu ne Maître Tall, sunu sëriñ moo la samp, dañuy topp sa ginnaaw. Fan yi passé, mobilisation bu PUR def ci buntu stade bi, mais ba ma ñëwee sama yaram da doon daw, rafet, taaru, ànd ak discipline, organisation, yëre yu weex, te koo fa gis xam ne am na carte, day voté. Sunu adversaire yi ba ñu gisee loolu nag, sa lañ jëfuur ba léegi léegi di jay jay, di wiccaxu, mel ni ñu foon cuuraay cuuraay jooju noonu.
Ban cuuraay?
Yaa ngi dégg?
Ban cuuraay?
Waaye nañ dal rek, nañ dal ta xam ni rek mbir mi sunu mbir la. Ah Cheikh, mbir mi sunu mbir la. Dama ni fan yi passé am na ku tudd Pape Biram Ndiaye, nekkoon député depuis 1998, législature boobu, nekkoon Parti démocratique Sénégal. Ablaye Wade fonkoon ko parce que nekkoon na fi DGPNA, c'est la pharmacie nationale d'approvisionnement, pendant 7 ans. Ànd na Modou Diagne Fada, LDR Yeesal. Ba mu demee ba ñooñu soobu ci pouvoir bi, dañ day jël ay responsabilités am. Waa Mbour la, waa Sénégal la, dafa bëgg ëllëgu réew mi. Mu ñëw fekk si ñu ne man je soutiens Yewwi Askan Wi à Mbour. Def na déclaration, Cheikh Ndiaye mi def na conférence de presse pour wax leen ne leen am na ñeneen tamit ñoo xam ne ñu ngi ñëw nag. Am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ ba pare, mais bëgguñu fësal seen tur parce que ay nit yoo xam te ne ay kilifa nañ ci dëkk bi. Te incha Allah la moment ba dañ fësal pour wax leen ne la ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Am nañ yaakaar ni lépp dina baax parce que li nga fi gis nii ay waa Mbour lañ, ay doomu Mbour lañ. Waaye di gërëm nag sama waa parti Pastef, ay jàmbaar, docteur Mamadou Lamine Diayte bi nga xam ne mooy le coordonnateur u parti Pastef, nekk sama directeur de campagne chargé de la stratégie, du programme et du planning. Tey nag Yàlla dafa def nag dama amoon sax problème de choix sama directeur de campagne. Ñetti directeur de campagne laa am. Docteur Mamadou Lamine Diayte, xam nga am na ay nuances yu fi jaaroon ci biir Pastef. Yàlla def Ousmane Sonko ñëw, ñëpp yëkkati loxo, joxante loxo, ku nekk joxe sa xol. Ousmane Diop ma koy gërëm, jàmbaar la, mu ngi ci xeex bi. Am naa beneen directeur de campagne, Mademba Ba, nekk le coordonnateur du PUR ici dans le département de Mbour, chargé de l'organisation. Madame Fatou Ndiaye Blondin, madame Diop Fatou Ndiaye Blondin, nekk sama directrice de campagne chargée de la communication. Parce que ku ci nekk rek boo ko joxoon mbir mi nag mu fees ko dell, mais dama gis ni comme coalition la, nañ cëral ñëpp, ñun ñëpp ñu joxante loxo, nekk benn. Moo tax ma ne la mbir mi leer na ba pare, na ñëpp civilisé rek. Li olof naan na ñëw civilisé, nañu civilisé rek, ñu def ko ci jàmm. Parce que nag ngoone dama bëgg nga xam ne Mbuur ay kilifaa fi nekk, te mag ñu ñëpp dañ ni Mbuur amul kilifa bu mag wàllu Yàlla bu fi jaarul fii. Ñu ne Mbuur dëkku gan la, dafa bëgg gan. Boo demee Orstom di nga gis fa Cheikh Omar Foutiyou Tall jullee woon, mandarga baa ngi fa. Am na bàmmeel bu nekk foofu biir Orstom, bàmmeel bi mat na daanaka 15 mètre jàpp 20 mètre, bañ ñi sax ab doomu yonantu moo fa. Pour wax leen la Mbuur dëkk boo xam ay wàll yu dañ fee jaar. Serigne Touba sax waxoon na ne lépp dina jubal ci Mbuur. Yeneen kilifa diine yu bëri jaar nañ. Pour wax leen ne la du Mbuur dëkku jàmm la, dëkku diine la, dëkku valeur la, bu ko kenn yàq. Bàyyi nañu waa Mbuur ñu choisiral seen bopp. Te am naa yaakaar ne waa Mbuur bi bis ba jotee dañoo noppi rek.
Waaye xam nañ ki ñu tànn.
Waaye tànn nañ bu yàgg, tànn nañ bu yàgg.
Maître, bataille bi nekk Mbour, nekk ci yeneen régions yi, loolu moo nekk tamit ci Dakar. Am ngeen fa représentant muy ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias. Choix bi ngeen porté ci moom ak mairie Dakar, enjeu yi nga xam ne am na ko, gis nañu ñi nga xam ne ñoo fa nekk, muy ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, nga xam ne ci bari nee nañu gagné na Dakar en avance. Loolu noo ko gisee?
Abdoulaye Diouf Sarr, Yoff sax dafa gañe. Waa Yoff ñu ngi koy waajal lu garaaw. Yoff sax dafa gañe, dañ ko weddi. Kon ku dul gañee Yoff, nooy gañee Dakar? Di nga ba xalamal Barthélémy Dias bu tëddee na nelaw.
Yi nga waxuma la wayu Barthélémy Dias dafa dépassé Dakar, Sénégal la. Am na sax Mbour ko naa ma yaay Barthélémy Dias su Mbour. Cheikh Ndiaye moo ma koy wax. Barthélémy Dias nag loolu bu mu ko dégg nag commencé jayaxu, man dama moroomam. Yaa ngi dégg? Am na ngeen ñu naan ma yaay Ousmane Sonko Mbour. Pour wax ne la ay figure emblématique lañ yoo xam dañoo taxaw réew mi. Barthélémy Dias jàmbaar teem. Barthélémy Dias tey jii bu demoon ci Macky Sall, li xale yi naan mooy bañ papaam di Macky Sall la àndal. Barthélémy Dias musta ànd ak fi papaam ànd. Kooku dafa nekk un militant boo xam te ni il milite pour le Sénégal, muy jàmbaar, am yaakaar bu mag ci moom. Te incha Allah élection yi da koy gagné biir Dakar. Il sera le maire de Dakar. Mu bëgg ngeen tàcc loolu. Koo xam ne nii dëgg rek nga koy dégg, ànd ceeg fulla ak fayda ak fit. Fu ñu taxawee pour jaaba jonge li askan wi moom, mu ñëw taxaw jëmmal askan wi. Barthélémy Dias bu dee ba ànd ak Ousmane Sonko, nga xam ne ay gaynde lañ. Cheikh Ndiaye mi bu ànd ak man fii Mbour, nga xam ne ay gaynde ñoo jóg. Dama ne la Sénégal day neex de 2024, Sénégal day neex, te loolu par force la. Te 2022 bi rek nañuy xam ne lépp dëgg la. Macky Sall, il aura son avertissement le 23 janvier. Un signal fort lui va lui être donné. Dina xam ni na fair play nag. Bu ñu ko gañee, yow Macky Sall, yow laay waxal, bu ñu la gañee le 23, na nga fexe ba organiser élection législative yi au mois de juin wala au mois de juillet. Ngir Yàlla, maa la koy ñaan, bu fi reporter dara, parce que ni ñu lay gañee si le 23 bi, noonu lañ lay gañee waat si élection législative. Xam naa ne nag sa majorité bi nga xam ne majorité mécanique la, di wër di tàccu rek, di nelaw, ñu yella si nelaw nga voté. Boobu majorité dina ko fi jéem a téye bu ñàkkee élection yi pour 2024 sortie mën a honorable. Waaye na xam ni na delloo cër Sénégalais yi, te xam ni Sénégalais yi ñoo décidé na organiser élection législative, parce que Assemblée nationale dafa bokk ci taarixu réew mi fu ñuy voté loi. Jiboo ko ndam si Yàlla, si Yàlla ko Yàlla yërëm. Législature bu mujjee bokk, lan la doon wax? Fii de ay xarak, ay bëy ki mbaam ñoo fi ëpp, ñu xamul dara ci Assemblée nationale. Djibo Ka moo génnoon wax lu mel noonu. Législature bii nag am na sax ñu far ci ñoom ñu ni moo gën a yées. Ay député Macky Sall laa man, xooluma lu intéressé Sénégal, lu intéressé Macky laay voté. Am na ñoo xam ne dañuy xëy rek si ay nelaw la leen fekk ne leen yëkkati sa loxo, ñu ngi voté, ñu yëkkati seen loxo, xamuñ sax li ñuy voté lan la. Pour wax rek ne la dañoo soxla Assemblée nationale bu dëgër, te ak Yewwi Askan Wi, wallaahi dinañ am ay représentants yu digne, ay vrai, dañuy wax ay républicains, mais vrai républicains yaa ngi ci Yewwi Askan Wi, vrai patriote yaa ngi ci askan wi. Te xam nga ni Sonko nag, ba mu duggee Assemblée nationale ba tey nag, xam nga ni nag taaral na ko nag. Yi nga débat bi ni mu ko relevé, débat d'idées, politique économique, démocratie, bonne gouvernance, liberté publique. Te moom bu fa indee débat, question écrite, question orale, waa APR yi nga commencé di détaler comme des lapins, di génne, di daw, ñenn ñi ni di ko saaga, di ko xaxar, di ko xas. Gis nga de, boobu Assemblée nationale la soxlawuñ ko. Ay vrai digne fils de notre république lañ soxla ñu représenté ñu. Moo tax législative yi nag, Macky, législative yi, ngir Yàlla na nga ko organiser, nga bàyyi Sénégal ut seen représentant Assemblée nationale. Am naa yaakaar ne di ngeen ko organiser, parce que man am naa yaakaar yi di nga ko organiser. Foofu rek laa mën a yem, foofu rek laa mën a yem, Macky.